Te may ne li ngeen di wax sax moo gën a garaaw nag. Xam nga kii dégg naa mu indi aaya ba ñuy wax naan aaya boobu lañ fi di moom lañ man suuxal nangam. Mais dafa am jafe-jafe bu am sax. Aaya boobu ñoom dañoo am texte bu ko dàq. Bi lay wan ne seen aaya boobu du aaya ba. Li lay wan ne aaya boobu ñuy wax su fekkoon ne amoon na du aaya ñoom ba ñuy wax ñoom. Ndax su ngeen demee ci seeni téere ci biir kutubu sitta yi, dinaa leen après incha allah dinaa leen envoyé waale référence bi. Dañoo wax ne Ndey Aïcha, xam naa moom yëpp nañ ko lool ci seeni wax moom. Dañuy wax ne ki ñuy wax Ndey Aïcha, comme ñoom ni ñu koy wax maa Ndey Aïcha, ki ñuy wax Ndey Aïcha, dañoo wax ne moo nettali ne bi fi yenent bi bàyyi ko ba ñu nekk ci yittewoo maanaam di ko denc, mu ne ab gàtt moo xam ab bëy wala lu mel noonu wala boog ak bëy moo dugg ci néegam lekk aaya bi nga xam ne ca lañ bindoon atteeb rajmu boobu, ma déedéet, lekk maanaam fa nga xam ne ca lañ bindoon aaya bi nga xam ne moo indi rajmu ak nàmpal mag. Benn aaya lañ wax ne moo indi woon rajmu ak nàmpal mag. Loolu sax danaa ko indiwaale su ko defee nag gaa yi nañ ci gaa yi tamit bëgg naa ñu tontu ma ci nàmpal mag. Nàmpal mag mooy soo demee seen téere yi xaw nañ ci yaatal, mooy ci misaal góor goo xam ne magum jëmm la ak jigéen joo xam ne magum jëmm la, te suñ koy wax nag dañ cay taqal ba tey li ñuy wax njabootu yonent bi ba tey. Góor goo xam ne magum jëmm la ak jigéen joo xam ne magum jëmm la, ku jigéen ki su bëggee góor gi araam ci moom da koy nàmpal 10 yoon. Nàmpal, nàmpal, nàmpal ku soxlawul am soow 10 yoon. Nàmpal sax te it kay nàmpal du génnee am soow xanaa, ndax moom it amul doom, ndax moom it daa bëgg kii araam ca moom. Ñu ne aaya bi nga xam ne moo doon jàngale rajmu ak nàmpal mag, ab bëy moo dugg ca néegam lekk ko ci biñ nekkee di yittewoo denc yonent bi ginnaaw bi mu wàccee liggéey. Ma ne leen li leen wan ne maanaam li ngeen di wax dafa dangereux ci seen texte boobu rek, li muy wane dafa bari, ndax loolu weddi Yàlla la ci boppam, ndax bari na lu muy jàngale. Texte boobu wane na ne kon maanaam alquran dafa manqué, ndax am na ab aaya boo xam ne ab bëy ko lekk. Day waaye ne alquran dafa manqué ndax am na aaya boo xam ne ab bëy ko lekk, kon alquran manqué na. Kon li Yàlla wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun, kon loolu moom wérut ak lu mën a xew, ndax seen xadis booba dàq na ko. Te seen xadis booba ba tey dàq na aaya bi kii tudd te ñoom ñu koy faral di tudd. Dañuy wax naa te ma te ñuy wax na aaya booba moo jàngale li ñuy wax rajmu, waaye dañ koo man suuxal. May leen yéen aaya boobu naka ngeen ko mën a xamee? Yéen aaya bi da ngeen wax ne ab bëy ko lekk. Su dee kay ab bëy ko lekk moo tax ba nekkatu fi, su ngeen ko mokkalee ba mën koo tari, kon kay waroon ngeen koo bindaat dugalaat ko ci téere bi. Segam yéen a ngi koy mokkal ba di ko tari, waroon ngeen koo bindaat dugalaat ko ci téere bi. Te seen aaya boobu mënta doon sax aaya ba, ndax yéen seen xadis bi daa wax ne aaya boobu da doon jàngal rajmu ak nàmpal mag, te yéen seen aaya bi moom mbiru rajmu rek lay wax. Te kem ni kii wax ci audio yi nam ca waxee, moom ay mag lay wax, mag. Ça veut dire que comme ni mel ne ay màggat, ay màggat. Te kem ni ko waa ji waxee mooy lu am solo, màggat mën naa doon célibataire bi, màggat dana doon célibataire bi. Ñaata màggat ñoo fi doon célibataire? Ñaata mag ñoo fi doon célibataire? Loolu kenn xamul lu mu toll ni. Kon ngeen gis incohérence yi ak xeetu weddi Yàlla ca la mu wax ci alxuraan ji, sàmm gam koy sàmm, ñu saxal ci seeni téere ne téere bi dafa manqué ndax am na ca aaya boo xam ne ab bëy ko lekk. Bokkut ak sax yéen ñuy wax ci seen téere yi, mais juste rek aaya bi. Te ñu ne aaya bi da doon jàngale li ñuy wax rajmu ak nàmpal mag.
Nàmpal mag ñu bari mosuñoo dégg loola. Xëy na nag ñii xool ci téere dinañ ko gis. Waa kan ngeen gis muy pratiquer loolu sax? Te pourtant ñoom kat ñoo ngi rey ay nit di leen rajmu. Waa lan moo tax ba jigéen ñi ñoom it suñ bëggee kenn araam ci ñoom duñ ko nàmpal 10 yoon? Ak it kan fii ci Sénégal ci luñ xam ñan ñoo fiy pratiquer loolu? Su fekkee ne ci seen pas-pas la bokk, ñan ñoo ko fiy pratiquer? Mu nekk ay question yu bare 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 yoo xam ne maam maa li may wax, li ñuy dugal ci diine ji te bokk ci lum ci mën a doon lu ne, soo ko bàyyee xel rek incohérence yi noonu lay demee te du jeex, noonu lay demee te du jeex. Te incha allah su audio bi matee ma joxe référence su hadis booba, danaa ci teg beneen laaj boo xam ne ba tey day jëm ci àtte yoo xam ne maanaam danañ koy teg ay nit. Benn ci àtte yi rek danaa ci indiwaat beneen laajte ko, ma xool ndax seen borom xam-xam bi wala ñi keneen dana ma ca mën a tontu. Segam gëm nañ ne diine ji, segam gëm nañ ne diine ji du téereb Yàlla képp moo koy jàngale, diine islam gëm nañ ne du téereb Yàlla képp moo koy jàngale, am na leneen loo xam ne da koy jàngale. Léegi nag te moom nee na mën naa dellu ci téere bi kese te du ko génn. Léegi su ma paree danaa indiwaat beneen laaj boo xam ne la may laaj ca téere ba laay sukkandiku, moom mu ñëw tontu ma wala ku ma mën a tontu rek sukkandiku ci téere bi ci laaj boobu nga xam ne danaa ko laaj. Kon wax dëgg Yàlla, macha allah, sant Yàlla, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baalu aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.